مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدين الأسود.
Xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma. Yow Yàlla, maa ngi tuub tey jéggulu bàkkaar yi nga xam ne def naa ko ak bàkkaar yi nga xam ne defaguma ko, waaye bàkkaar yi nga xam ne sax nekk na ci diggante def gi ak bàyyi bi ak bàyyi gi sax maa ngi koy tuub te di ko jéggulu. Wa ma taaqara wa ma baynahuma. Nga xam ne loolu kenn mënul xam xeetu tuub googu, xel mënu koo daj. Waaye Sëriñ Tuubaa tuube noonu ngir xam gum xam boroomam ci ni nga xam ne noonu la Alxuraan waxee ne wanu mooy li ma waxoon léegi, in tattanibu kabaira ma tunhawna anhum wa nukaffir ankum sayyi'atikum. Bu ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yi rek, man tey tuub danaa leen jéggal man seen borom bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu ndaw yi la. Kon loolu day wane Sëriñ Tuubaa ni mu xamee sunu borom ci dayoom nga, ci màggam nga. Tuub rek la def, wettalikoo ko ngir xam loolu. Mu daal di cee teg nag xam-xam, fahimni yàlla xilma wa zidni xilma, ba mu jógee ci tuub, wa xamalan wa adaban wa fahma. Déggal ni muy ñaane xam-xam, wax ne Yàlla may ma xam-xam mu ànd ak teggin ak jëfe li ma xam. May ma xam-xam ba pare may ma ma mën a jëfe li ma xam, waaye bu ma koy jëfe may ma mu ànd ak ay teggin. Ku ne xam na ne sëriñ bi bi muy wax lii, sunu classe gii ñoo ko taxoon di wax, ndax buñ koy jàng xool sëriñ bi fa mu yegg diggante ak boroomam tax muy ñaan lii, war na noo xam ne ñun la bëgg nu xam ne xam-xam du ay pexe, xam-xam da nga koy jàng, sunu borom may la xam-xam, waaye xam-xam àndut ak bàkkaar. Da ngay jéggulu Yàlla ba set ci bàkkaar dooga am xam-xam. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne ca tasawudu shixaar, waxsal ilaaha li diinihi mutaxaafisan is laa yanaalul xilma xaasil mujrim. Ab moykat akub kàccoor duñu am xam-xam. Waaye waxaat na ci biir xasida googu ba tey di wax ne xam-xam fal xilmu laa yoxtaa li man yax saatawal bal rabbuna habdan saburan yulhimu. Yàlla mooy soob ja, mooy xool jaamam bi ko soob mu may ko xam-xam, ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom jaam bi sàkku na loolu ci moom mi nga xamante ne nii mooy jaam bi sàkku na ko ci boroomam. Kon Serigne Touba day koo xam ne léppam ci àddina jàngale la, waaye mu ñaan Yàlla iksif liyal asraara wal xawaamida. Ba tey ci biir xasida gi mu ne ko yaa xayra man kasafa sirran xaamida, iksif Yàlla nga wuññi sekkere ya, wu yow Yàlla wuññil ma sekkere yi nga xam ne nëbbaloon nga ko ñi jiitu woon. Yaa xayra man kasafa, yow mi nga xam ne yaay wuññi sirran xaamida, sekkere yi nga xamante ne nii mooy yu nëbbu ya. Kon nga gis ne moom li mu wax ne Yàlla xamal na ma xayba, alamtanil xayba xataa sirtu muntabihan, loola Sëriñ Tuubaa da koo sakku ñaan ko ci Yàlla suñu borom, Yàlla may ko ko, mun Yàlla nangu ko. Mu ne ndax Yàlla moo ne wax xalamnaahu min ladunnaa xilman, man Yàlla seen borom kat maaye xam-xam yi nëbbu yi man maa ko xam, secret yooyu man maa ko denc. Ndax Yàlla kat fabil xaybi asraarun walillahi xikmatun, moom Yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa amul kumpa, ndax Yàlla suñu borom moo ko wiññil secret yi nga xam ne nëbbu woon na. Nga dem ci muqaddimaat mu ne kasafta dujaa xal bi wa kulli xamaytuhu, kon amatuma kumpa ci dara, bi hifzi lazi mahmastaka mustakin usqa. Loolu kañ la? Mu ne ka usuka tasxiin yi ba ma naanalee géejam googee nga xam ne géejug xikma la ak géejug leer, bi haja bu charatan wali xutta faydan axjaral bahra wal fulka. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne wax na ne dara amatuma ci kumpa, Yàlla ubbil na ma lépp mu leer naññ. Man Serigne Touba mi nga xam ne Yàlla wuññil na ma ba wuññil ma loo xam ne kudul man muural na la loolu. Analtani maa laa yazaalu xajaba, waaye kasafta lii maa an si waaya xajaba, bokkut ak analtani maa laa yazaalu wajaxta lii maa laa yazaalu xajaba fi abadin li saalihiina najaba, bokkut ak booba. Waxaat na ne analtani maa laa yazaalu xajaba fi abadin li saalihiina nujaba, waaye bii dane kasafta lii maa han si waaya xajaba. Loolu mooy lan? Serigne Touba ne Yàlla wuññil na ma ba wuññil ma loo xam ne ku dul man Yàlla nëbbal na la loolu. Murid yi daal di tàbbi. Serigne Touba nee na loola nag ba ma ko Yàlla murilee, nee na loola la muy rëy rëy falaa fekk ak murid. Kon murid yi fii leen Serigne Touba andi da koo fekk foo xam ne ku dul moom rek nëbbal nañ ko ko. Kon loolu moom dalay daal di tàbbal ci jëmmi murid nag. Kon ñi nga xam ne noonu lañu war a toppe Serigne Touba, naka la ab murid war a mel, naka la murid war a xame boppam, mooy xam ne moom lu Yàlla dencoon la nëbbu ko, denc ko ba sëriñ bi ñëw mu wan ko ko.
Kon boo doonee ab murit, ndimbalul Yàlla la, du njàmbaar, du góorgóorlu, déedéet. Moo tax Baye Mbay Jaxate, Sëriñ Mbay Jaxate wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ab murit laa te doo ab murit. Kon lu dul ak murit, murit a ko gën. Sëriñ Tuubaa ko wax, ndax nee na Yàlla moo ma ko wax. Ndax loolu lij max jamiha maa tafaraqa la daa xatti minal xayri wa safil xalada. Loolu ba tey ci biir xas da la ko wax. Waaye booy wax ci murit gi, ci jëmmi murit ba tey, Sëriñ Tuubaa bi mu waxee loolu nee na ak murit fa ma ko fekk dafa rëy ba dama xente woo sax doon ko. Ma ñaan Yàlla mu def ma ab murit mitti mi daaran ay yoon. Nee na Yàlla mel ni ku ma gàntal ba ma jàpp ne bu doon kuy lànk ma ne dafa lànk, waaye ma def lànk ak sant, ndax man Serigne Touba lépp sama lépp sant la. Ndax maa waxoon ne luhoo sukuriya ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati, man sama lépp cant la ba keroog daari dunya, ba keroog àllaaxira boog lépp damay sant. Ndax li may sante mooy Yàlla daf maa defal loo xam ne defalu ko kenn te dootu ko defal ku dul man. Illa yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Li njëkk ak li mujj ak lay ñëw ca kanam, suñu borom defal na ma loo xam ne du ko defal kenn te dootu ko defal kenn. Yàlla may na ma lu mu dootul lu mayul kenn te dootu ko may mbindeef. Keneen ku dul man rek suñu borom làq na la may yi nga xam ne may na ma ko. Ndax Yàlla ci loolu la yem, mu ne yemul foofa de. Yàlla suñu borom dafa wax ne lu ngeen gis ci àddina rek man ay njënd laa ci am. Man Sëriñ Tuubaa bu may ñaan Yàlla du ma ko du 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 ma du du ma du ma rëyal dara, lépp laa koy ñaan. Ndax Yàlla moo ne wa in min shay'in illa hindana xazainuhu. Ba mu koy ñaan loola dafa ñëw rek ne ko lakal xazainu, yow borom ñenn yi, faftax lii, ubbil ma. Ndax xam na ne Yàllaa ko yor. Yàlla ubbi, mu ne xazainu rabbi futtihat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya uxra wa barsax. Ndax ba mu ne lakkal xazainu faftax lii, yow Yàlla ubbil ma, wasi bushari, te nga may ma mbég, Yàlla may ko. Mu ne nag bi Yàlla nangoo ñaan gi, damay wax ne Yàlla may na ma ko xazainu rabbi futtihat lii wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barsaxu. Kon man Serigne Touba ku ànd ak man texe li xayrin taxaa, texee di jublu na feneen fu dul ci man. Bil muntaxaa kulla zi shaxaa wa yanhu bihi naxwi zahidun wa zutuxaa. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon Serigne Touba wax na ne suñu borom texee di jëmale na ko feneen fu dul man, ndax koo xam ne nar naa texee di du ma jublu. Xuluubu jumlatil xidaa tawajjahat li xayri dur lii, lor moom daw na jëm na feneen ca kookee ku dul man, waaye ku dul ki nga xam ne jublu na ma li daal di cee teg ne xuluubu jumlatil lazina aflahu, ki nga xam ne texe na moom daf may bëgg, daf may jublu. Liya tawajjahat wa rabbi muslihu. Man Serigne Touba kon ku àndul ak man suñu borom namm na ci yow ak texee di, te bu nammee ci yow ak texee di mooy namm na ci yow nga bañ a jublu sama mbir. Moo tax ku ma jubluwul man Serigne Touba musiba dal na la. Yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbuni linaari kabba. Serigne Touba nee na dana wommat, yaquudu dana wommat lil jinaani jëme ci àjjana man ki nga xam ne ahabba bëgg na ma, waaye man lam yuhibbuni ki nga xam ne nag kooku jubuwuma, linaari kabba, kooku suñu borom dana ko wommat tabbal ko sawara, te ci digg sawara lay tàbbi, du tàbbi ci buntu ba. Ku koy liggéeyal ci digg sawara, ci digg àjjana boog ngay tàbbi, ku ko bañ tamit ca digg sawara ngay tàbbi. Kon Yàlla na Yàlla musal ci bañ Serigne Touba. Nañ ko ne jàkk rek te fas yéene ko liggéeyal te sax ci moom, moom mi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax ne ab xaytanii muxjizatun lil muxjizatan lil muntaqa. Yàlla suñu boroom dimbali na ma man mi nga xam ne maay sëriñ bi, mu def ma may muxjizaat ci kañu tànn di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man lam yuwaafiq nii laqaa maataqa. Kon Serigne Touba boo ko bëggee da ngay sax ci di ko liggéeyal, sax ci ay ndigalam, waaye sax ci fexe ba lépp lu ñuy séenu ci lu baax ñu di la ca séen. Ndax moom Serigne Touba kat dafa wax ne bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Loolu mooy li nga xam ne mooy dentité murit, bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ndax texe rek su boobaa moo cee topp, Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumu. Kon loolu boo ko bëggee xam, bëgg a tàbbi àjjana, da ngay fexe ba wastal janna googu mu wax. Boo ca bëggaa nekk, da ngay fexe ba nekk ki nga xamante ne nii da ngay sax ci di liggéeyal Serigne Touba ci ni mu ko bëggee, waaye tamit fexe ba di jaamu Yàlla ci ni ko Yàlla bëggee. Ndax ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Li Sëriñ Muntaxa di wax ne jaamu Yàlla liggéeyale ko Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko Yàlla.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل.